Yéene kaay daal di ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, usine de traitement de l'eau de mer.
Eh way Samba, lii de bu
Wax fa dëgg neex Yàlla, Sénégal dañ ngay gis capital ba, ndoxum robinet bi doo ko naan.
Ci Sénégal.
Ñu si bëri seen kër yi nii, ndoxu robinet bi mënoo koo naan, da ngay fay facture ba pare di jënd ji ndox si bitig ba, ndax qualité ndox bi nga xam ne moom moo ci war a am, amuñu ko. Bëri na ci de. Fii nii ñu si bëri seen ndoxu robinet pour sangu la, pour raxas, ci capital bi laa la wax. Léegi bu fekkee lii nag mën nañu teggi lool, waa baax na, amul problème. Bu fekkee lii mën nañu jox ndox mu am qualité bu baax, nga xam ne léegi dootoo jëndati ndox ci bitig yi, waaw, léegi baax na, Yàlla baax na. Mais nag nee na renégociation, une rupture inutile avec les Saoudiens pour renégocier presque à l'identique ce qu'on avait d'abord rejeté avec fracas. Li dafay firnde ne li président Macky Sall bàyyoon, ñoom dañ bëggoon ñëw rek buux yëpp, waaye bi ñu toogee ba jël seen temps ba rucciwaat dossier ci table yi teg, bu ñu nekk ñi ngi xool, ñu naan: "Ah, ndekete bii baax na de, ndekete bii bu ci doolee lii dina baax de." Salaamaaleykum, nga bëgg ne da ngay tuur lépp, mënoo tuur lépp. Négal ba toog ba am assise, nga dénn dossier benn par benn, waaye fëgg sa dënn dañuy renégocier. Diomaye war ne ko nag bu ñuy renégocier ak dégloo rek ak dal ci suuf lañ koy lijjantee. Mi ngi nii, renégociation si qui a été gagné ne justifiait donc ni la rupture spectaculaire ni les postures de souverainisme agité. Ce n'est pas l'eau qui a coûté cher, c'est l'improvisation. Tribune yéene kaay ne dikkaat na ci li nga xam ne moom mooy ni ñu ko daggee ba mu neex leen, jékki-jékki xëccaat ko ne dañuy renégocier. Daanaka loolu amul genn njariñ. Tribune yéene kaay ñëw ci Assane Diouf. Démb la doon layoo taxaw ci kanamu àttekat bi. En tout cas procureur la muy sàkk moo di 2 at yu nga xam ne benn weer bi 6 weer si lay tëdd. Verdict bi nag ñu ngi koy xaar 7 fan ci weer u ngir Yàlla. Le set bu ne nekk fi naan dañ koy dàqaat, dañ koy renvoyer.
Diouf moom Il faut le libérer.
Grève bi. Yàgg na fa.
Ñeneen ñi fa nekk.
Dañ fa yàgg. Bachir Fofana yàgg na fa.
Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté.
Abdou Wax dëgg Yàlla, kii di Badara Gadiaga, dañ leen war a bàyyi.
ña nga fa. Abdou Nguer. Fuñ jëm?
Bàyyi leen jàmm.
Ñooñu xam ne boo leen génnee fuñ jëm, dañoo mën a daw génn réew mi. Heure boo leen soxlaa oo leen ñu ñëw. Nañ waxante dëgg. Yéene kaay bi dikk na ci.
Ñu tey di ay kilifa foofu, bàyyi leen.
Ay kilifa.
Jàmbur waay, ñu ñibbi waay.
Lii moo tax ñu ne moom Jéggi Diop nee na les bagarres de Borne-Fontaine étouffées entre le PM et le président sont à l'origine de la souffrance des Sénégalais. Maanaam réeroo gi nga xam ne ñu ngi koy jéem a nëbb, di ko jéem a nëpp nëppal si diggante Ousmane Sonko ak njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Nee na lii nag moo sonal Sénégalais yi, ndax ñaar ñi nga xam ne ñoom nañ wax na ñooy sauveur yi, ñooy solution bi, bu ñu déggoowul, yaakaar naa ne solution du mën a am. Du samay kàddu nag, Jéggi Diop moom moo ko xam ne ci yéen kaay Tribune.